A baax saa ñu commencé ko ak démb ndaje mi nga xam ne këru taskati xibaar yi ñu ngi doon ko amal ca buntu 7TV, ginnaaw sax bi ñu teggee loxo Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall mi nga xam ne yoon tegoon na leen loxo ab diir, ginnaaw bi ñu daal di amalee ab waxtaan ak Madiambal Diagne mi ñenn jàpp ne ab fugitif la. Taskati xibaar amul droit daal di déglu li nga xam ne rek moo di ab fugitif. Loole nag démb dafa mel ne sax kii nga xam ne rek moo di chroniqueur boobee ci yëngatu ci wàllum li nga xam ne rek moo di wàllum question judiciaire, moom jot na ci indi ab leeral, xam ne loolee amul benn texte buy interdire ab taskati xibaar ne amul droit mu daal di interviewer ki nga xam ne kat peut-être ab fugitif la ak yu ni mel. Mu doon ay kàddu yoo xam ne également polémique bi bëri woon na fi fan yi. Mais saa ñu gis ne démb taskati xibaar yi def nañu benn.
Ban chroniqueur moo wax loolu?
Daouda Mine. Daouda Mine. Gis nañu def benn say démb également, yëkkati ay kàddu di naxalu un peu ci par rapport ak li ñu jàppee ne mbir mi atteinte grave la ci li nga xam ne rek moo di liberté d'expression. Démb ñu gis ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye jot naa daal di yëkkati ay kàddoom yu njëkk ginnaaw bi ñu ko bàyyee boobu ak léegi.
Bon, xam naa li ngay njëkk a wax, sitting bi la ñuy njëkk a wax, li tax ñu mën koo interdit.
Oui.
Su fekkee da ngay def ak feeñu manifestation, am nga minimum 72 heures pour dem jébbal ko, def déclaration. Da ngay déclarer rek maximum 15 jours. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa jàpp ne waaw buntu fii la ba defoo loolu, nga daal di ñëw def ko fa, bu boobaa yow yaa violé loi. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy réew mi bu ñuy jéem a dugg ci mbirum naw feq. Gis nga nit fii laa koy waxee, que ça soit muy chroniqueur judiciaire ak ci wàllu culture wala nangam na, bu ñu la laajee ci mbir mi nga xam la nga ca war a wax, nëbbu ko. Maanaam yonent bi bokk na ci niñ qualifié fen mooy nga gis dëgg gi, ñu di la déglu, nga bàyyi dëgg gi fee ci li nga war a wax, ñëw ci leneen def ko, jublu ko ci nag. Foofu da nga koy nemmiku ci yu baree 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 bare ci ay borom xam-xam yoo xam ne da nga leen di déglu, naw leen, xam ne am nañu xam-xam, mais bu ñuy ñëw dañuy def rôle avocat, bëgg a jàppale nit wala jàppale wala bëgg a daganal lu daganut. Au lieu ñu wax ci aale kalaj ji wala li tax waa ji dem kaso wala li tax ñu aaya nangam ak nangam, dañ koy expliquer, indil la beneen problème, tuxal problème bi. Comme li Mimi Touré do wax, si tu es emmerdé par une nuñ koy waxee de par une kii nu mu tuddati problème xaw ma, il faut susciter des problèmes wax par une affaire, il faut susciter d'autres affaires dans l'affaire, si c'est nécessaire une autre affaire dans l'affaire de l'affaire, jusqu'à personne n'y comprenne ni rien. Du noonu ngeen koy waxee. Loolu dafa bari fii ci ñu ma gis nag ñoo xam ne da nga leen nawloo. Tey bu doon wàllu buñ jàpp ne ustaas yi rek ñoo war a taxaw di wax dëgg ci réew mi, buñ ko waxee def nañ bàkkaar, war nañ yonent bi. Suñu la waxee baatu al ulama warasatul anbiyaa yi, bul jàppee ne ustaas yi képp la concerné. Suñ la waxee tey loolu, ki nekk médecin na ko wóor ne moo représenté yonent Yàlla Isa, ndax domaine boobu fekk na ci li gën a fës ci li mu ñëw wane. Suñ la waxoon ci wàllu chaudronnerie, ci wàllu weñ, jàppal ne yow yaa représenté yonent Yàlla Daawuda. Ba tey sax buñ la waxoon ci justice, yonent yi justice lañ fi doon def, fas sariya lañ doon kii, mën nga wax ne ku mel ni Daawuda peut-être yaa ngi ko fi représenté. Soo nekkee chroniqueur judiciaire, mbir am ñu téye ay nit, ndax problème bi xam nga keroog cuun nee na laaj na benn magistrat mu ne ko en principe, alors que mbir mi du loolu, mbir mi newut foofu, fi mbir mi nekk rek fa nga ko war a indi. Ndax fugitif danañ ko jox kii ak kii, problème bi newul foofu, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Moo tax ku mel ni Pape Amadou Mbaye doy ma, gars yi nañuy maandu ci seen xam-xam, kenn weddiwul ne xam nañ, mais da cee am ñoo xam ne dañoo desee maandu, te am na ñoo xam ne li ñuy def ñoo ko tey. Bamba, man xam naa askan wi ñu bëree bëri xam nañu ne fugitif ba ca jox ko looloo tax waa ji ne cuun en principe, muy baat boobu moo tekki lépp. Léegi nag fugitif ba nga wax su waxee loo xam ne dàqoonte na ak liñ la li nga war a def, boobaa fa la problème ba nekk. Bamba, code de la presse daaw de miina ma ko gën a miin, moo ma ko gën a xam. Su fi bàyyee code de la presse dem di lijjanti ab fugitif, foofu problème ba newu fa. Luñ la terewut digal nañ la ko, maanaam tere, maanaam luñ la terewul, tout ce qui n'est pas permis, xaw ma n'est pas interdit est permis, du noonu ngeen koy waxee. Noonu la demee.
Kon ginnaaw interdit wuñ la ne la ab fugitif kat man nga bul jël fugitif bi, mooy boo ko jëlee war nga koo jël. Da ngeen di ñëw ci seen article 5 bi: le journaliste et technicien des médias ont droit au libre accès à toutes les ressources d'information et d'enquête sans entrave sur tous les faits d'intérêt public. Bamba, maanaam dañoo ñëw wax la, maa ngi koy méngale sax ne la mooy xaw a doon contraire u laa ilaha illallah. Suñ borom bi mu bëggee, bi mu nammee pour saxal boppam sax gu dàq ci ñun ñu xam ko, dafa ñëw ne amul benn buur, moom sax ak amam dàqaale na ko. Soo yemoon foofu doog a ñëw ne ilallah. Lii mbind mii ci seen code de la presse bi, xaw ma ki doon légiférer, législateur bi, xaw ma ñan la, waaye da ngay gis ne sóoraale nañ ne lu mel ni mën naa am. Kon su ñëwee ne la le journaliste et technicien des médias ont droit au libre accès, yéen mën ngeen a dem fépp ba ci waxandew président de la république, chambre à coucher, secret défense, secret médical, lépp, enquête ba bu nekkee instruction, lépp mën ngeen faa dem, mën ngeen a dem, am ngeen ci circuler, mën a yegg fépp, mën a jël fépp xibaar, mën a dékk képp micro, fekk nag ngeen teg ko ci mu am intérêt public. Intérêt public am na ci lii, parce que man bëggoon naa xam li Madiambal doon wax, version Madiambal. D'ailleurs sax ce qui m'a permis, maanaam moo may man ma xam gën a xam ne Madiambal ab tappalekat la. Danaa ci ñëw. Man pour man Maïmouna Ndour bu lépp weesu woon, man damaa jàpp ne sax man dama koo ameel neexal. Ñu bëree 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 bëri ñun bokk war nañ ko sax ameel neexal bu ñu ko mënoon a jox, compris régime bi. Foofu laay waxee. Mais dafa ñëw ne la sous réserve, fa la mbir ma nekk. Te lii may wax ba Daouda Mine moom ko gën a xam, respect rek laa am ci moom. Waaye buñ la waxee mu jéggi fa lii, ñëw ci di wax ay waxu ay naan waaw fugitif bi, jël di comparer naan Ngagne Demba Touré, wax ji nekkul foofu. Daouda ignoré wut lii.
Wax jaa ngi foofu kay.
Déedéet.
Wax ji mu ngi foofu de.
Non, man bu ko ay nit di wax.
Est-ce que le fugitif ci justice dafa concerne taskati xibaar bi en quelque sorte?
Non, dama ne la fugitif bi, bu la neexee jël ko, kenn terewu ko.
Oui. Oui. Oui.
Kon problème bi newul foofu. Bu fekkoon ne ñoom dañ koo jàpp, dañoo ñëw ne leen waru leen a déglu, maanaam tey bi ñu leen wooyee, procureur da leen woo ne leen waru leen a déglu, wala ñu def ay chef d'inculpation ne leen dañ leen a téye ndax da ngeen a déglu ab fugitif wala da ngeen a nangam, bu boobaa bu débat bi posé woo aw ma ca problème.
Waaw, kon baax na. Léegi foo am problème yow?
Voilà, problème bi mooy fii sous réserve di respect du secret défense. Est-ce que Bamba diggante waxu Madiambal ak Babacar Fall ak Maïmouna Ndour, ndax secret défense jóg na fa wala jógu fa? Wax na la marché d'armement, loolu du secret défense. Dañuy waxtaan rek, su ma waxee dëgg ne ma wax nga dëgg, ñu continuer.
Waaw, waxal rek, maa lay dégg sax.
Te yàlla xam ma waxoon loo enragé nga taxaw weddi ma.
Ah déedéet, waxal rek.
Ah d'accord, am na secret défense.
Waxal rek, maa lay dégg war kay. Maa lay relance, naa relance.
Di secret d'enquête, nekkuñ ci enquête, kon boobu tëb na, concerné wul Madiambal. Et de l'instruction, dossier bi mu ngi en instruction. Kon man bu ma gisee ñi ci wax ñëpp ñu ma déglu, ñu leen di dégg ci télé, ku ci layaam layaamiwul, kooku il s'appelle Pape Amadou Mbaye. Te dama koy wax mu continuer ci lii, parce que loolu mooy dëgg. Soxlawul ngay faral nguur ak wala ngay contre nguur. Xam nga lu ñu la laaj, dañu leen a teg ci plateau yi di leen wax li ñuy wax fas alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Man dafa bari woon du ma dem émission di wax ci lu jëmee nii te woowu ma woon Demba Thioune wala Pape Moussa Sow wala Pape Amadou Mbaye wala nangam nangam. Bari na tey ñu ma doon woo ci nag, du ñoom rek de, ak ñeneen ak ñeneen, mais bari na ñoo xam ne woowatuma leen. Xam nga lu tax léegi man may woo Pape Amadou Mbaye rek? Parce que xam naa li ciy dëgg rek la may wax. Waxuma ñeneen ñi duñu wax dëgg de, mais damaa xam ne moo gën a accessible te dana la wax li ci dëgg. Léegi lii Daouda Mine kiiwu ko, kon fi mu taxaw attardé wu fa, mënoon naa génne lii rek, mais parce que yaa ngi def affaire corporatisme, wala boo génnee lii day leer ba ëpp, kon dañuy xam ne Babacar Fall juum na wala nangam nangam, doo yegg fii wala doo fa taxaw wala doo tappale. Baaxut Bamba. Bamba, gis nga réew mi bu ñu ko bëggee defar, dañu war a seppi naaw feq gi ci biir yenn pratique yi ñuy wax ci aali kalaj ji. Mais gis fi lii ay nit taxaw di la déglu, parce que saa su nekk di la déglu nga ñëw, man loolu nangul naa ko avocat bi.
Avocat képp ak inculpé la, xaw ma nu ñu koy waxee te ak l'accusé, ñoom ñoo tax sañ a taxaw ci tribunal di fen pour défendre seen bopp wala pour défendre client. Mais témoin amul droit bi. Sooy wax ñu lay dégg ci pénc, da ngay wax aali kalaj ji. Soo demee ba dugg ci parparloo nag ñu ne waaw. Léegi may mun ma wax ci kaawam. Man xam nga ne dafa am ñaar yoo xam ne côté moral ci maanaam ñun sénégalais ni ñu kiyee jigéen ak wala niñ nangam nangam ak digganteem ak Babacar Fall. Maymuna tamit jógul rek teg Madiambal. Nee nañ ma émission bi enregistré la woon. Mu jàpp heure ne 22 heures la koy teg. Jàpp naa ne après li ma déggaat daf ko tegaat avant l'heure. Loolu leneen la. Mais lu ca mën a am mooy.
Non, 21 heures la ñu waxoon, après ñu repousser ko à 22.
Vingt, waaw, ñu repousser ko à 22 heures. Lu tax? Mais biñ koy teg, ban heure lañ ko teg? Lu ci mën a am loolu soxlawut, waaye li ci mën a am mooy bu doon li ñuy wax mieux vaut prévenir que guérir. Man foofu laa jàppee ne kon mbaadu dafa am ñu nekk ci biir régime bi wala nekk nangam ba pare di saboter. Parce que man damaa jàppee yenn yi sabotage. Parce que Maïmouna Ndour Faye mënut a annoncé lii ñu ne Madiambal, te xam ne Madiambal dossier mi ngi en instruction, te buñ ko laajee dana ca wax, dana ca yegg. CNRA ne pat, deful mise en demeure, wala CNRA daal kuy ci Feeling Dakar wala saa wolof la aay. Am na lu war a tax nit ñi xoolaat système bi. Bu dee ne procureur la concerné woon, te jàpp naa ne fii ci CNRA képp defoon na affaire, coow li du yegg si fii. Kon CNRA bi ñu fi teg te matewu ko, maa ngi koy waxaat fii ne CNRA bi dañ ko war a tas, indi li nga xam ne moo ànd ak méngoo code de la presse bi, muy arka la xaw ma lu ni mel. Foofu laa ciy waxee. Léegi Maïmouna jàpp na bis wala jàpp na heure, loo bëggul mu ñëw bul ko jàppal heure wala bul ko jàppal date. Ñu taxaw autorité yi di gis ba émission ba tàmbali, ñu ñëw gàntal ko. Mais man pour man jàpp yóbbu gi ci foofu bon diis na ci man. Waaye léegi jàpp nañ ko yóbbu, doo ko tere nguur nag, doo ko tere yoon, doo ko tere ñee, parce que problème mooy gisoo fenn fu leen ne amu leen droit jàpp ko, même ci lii ci laa, parce que pour des raisons d'enquête mën naa tax ñu kii ko. Tee nañ ko mu fanaan fa guddeem gu njëkk, xëy Babacar Fall woo wala Madiambal dem ci Babacar Fall dàbbali la mu waxoon. Babacar Fall moo tay li mu def te sañ na ko it. Man dama jàpp ne média mën naa fekk sax lu yoon tere mu def ko pour intérêt général wala intérêt public, comme ni ko Pape Alé defee woon ci affaire capitaine Touré. Waaye bu boobaa nag assumer conséquences ya. Xam nga ne lii boo ko defee lii la ci fekk, malgré def nga ko. Léegi nag bu nit taxawee ne lan liberté de la presse la ñuy dàq, la ñuy nangam nangam, la ñuy nangam nangam, loolu moo dul dëgg. Liberté de la presse mooy fekk bu fekkee ne ñun dañ koy fanq, mooy kon ñun suñu constitution bi ci boppam moo dëppoowut ak liberté de la presse.
Mais dañ lay couper ay signal jàmbur.
Waaw, léegi nag signal wax foofu nag man bu ci nekk état bu ma ca yegg rek. Da nga may bàyyi rek, xam nga bu ma yeggee ci signal bi, xam nga wax naa waxaguma TDS.
Waaw, allez-y.
Voilà, kon man boo ma waxee dama lay boo ma dégloo rek dinaa la wax. Fii moom ab naaw fekk toogu fi, man bokkuma ak ñenn ñi.
Waaw, waxal sax.
Voilà, foofu rek laa lay wax. Léegi liberté de la presse su fekkee dafa menacé wu, kon ñun sénégalais yëpp ñoo ko menacé, parce que bañ koy voté code de la presse bi, ñu ngi koy voté assemblée, ñu ngi ko fa gis. Ñoom ñii di wax ñëpp fii lañ ko fekk bi ñuy tëj Walfadjri. Bon, am na ñoo fa gis ku mel ni waa ji nu mu tuddati, waaye tam nekk am na lu mu géré moom Mamadou Thior, déedéet, keneen kii tur bi laay fàtte, du kii dina ñëw moom Daouda Mine dañuy ànd lu bari nii. Bi ñuy jàpp Pape Alé, bi ñuy jàpp Pape Ndiaye, bi ñuy jël Coro Maxu Mandela di ko journaliste yi ñu ngi fii, pourtant jigéen la.
Ne ko leneen lañ ko jàppee.
Waa déet, non, leneen a tax. Loolu mooy prétexte bi, mooy comme Sonko mu sàcc téléphone ñu jàpp ko, te xam nga ne looloo tax ñu xiif ko.
Bamba, ci réew mi la ñu nekkoon. Man xam naa lu tax ñu yegg ak moom foofu. Lu tax même biñ ko jàppee sax respecté wuñ ay àqam ba mu daanu këri sama kanam cuuna ngi nii. Fekk ne lii may wax. Loolu pourtant même buñ ko jàppee, man xam nga tey may mun a li taxoon tey man ma di ko défendre tey, waxuma ne jàddu di yoon. Mais teew dama ko doon défendre. Démb buñ ko bàyyiwuloon ba heure boobu maa nga fa. Te wee wane naa fii sama solidarité, waxoon naa la ne damay dem. Lu tax mooy comme même coro bu tooñee am na fu ñu yegg ak moom foo xam ne waroon na ñëw gis ay moromu journaliste ñuy taxaw, mais ñu néew nga gis. Te booba ma nga biir ba ciy noppam. Te loolu ca la jëlee ay séquelles ba nëgë nii. Ma wax la ko fii. Loolu moo ko jàpp bàyyiwu ko ba nëgë nii. Te pourtant presse bi ñu ngi woon fii. Réew mi nañu bàyyi naaw feq gi ci ñenn ñi. Tey ñépp taxaw ne nangam nangam. Maymuna man li mu def man dama jàpp ne courage la. Te it moom it yemut ak Babacar Fall responsable, parce que bi muy laaj Madiambal am na fu jam Madiambal dugg di manipuler. Pourtant question tax na ñu ñëwaat ñu xam ne Madiambal day tappale. Madiambal évoqué na waxu défense ci biir wax ay waxu Ndeye Khady Ndiaye ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag boo ñëwee ci TDS, pour man loolu it ba tey mooy li ma daan gis fii rek. Pour man kiy jiite TDS dafa ëppal. Même buñ jàppee ñi lu ci dagg signal doye amu ci sens pour laaj mbir mi. Kenn ku nekk da nga ci am responsabilité, muy ñi ñu jàpp, muy ñi leen doon arrêté, muy ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ci nekk nag yow yaa war a xool li war a am rek ñu continuer ci penc mi di ko fi doxal buñ bëggee jàmm am. Mais da ngay gis ay plateau yoo xam ne gars yi dañuy wàcc aali kala ji fii commencé laa indil comparé bi Sonko demee fee. Waaw, maa ngi gis sax am na tappalekat bu toogoon ak cuun keroog pal di la xaw ma non waa jooju doy waar. Maanaam gars yi bu ñuy manipuler dañ lay indil Sonko, indil la kii amul droit, mel ni sax ci jamono boobu lañ toll, amul benn droit justice nangam nag. Man justice bu la respecté wul nga xam ne day jalgati. Madiambal bu jàppoon ne justice li mu wax nag da du dëgg, bu fekkoon ne justice su réew mi daf koo singali laa wax de, singali ko jàpp ko comme nii, comme jox respecté wul benn droit am, su taxawee def lii mu def ma tàcc ko ak fukki loxo. Parce que justice dafa war a respecter droit nit ñi. Loolu mooy dëgg. Justice warut a jàdd yoon pour teg nit ki ci yoon. Su ko defee sañ ngaa def li ñuy wax désobéissance civique ak ku mën a doon nag sañ nga ko, parce que yoon daa war a jaar yoon. Mais gars yi bu ñu bëggee lal seen du koy naan feq, dañuy indi yeneen di masque affaire bi pour teggi affaire bi. Mooy comme li Daouda Mine def nii rek, au lieu article 5 bi mu concerne leen mu nekk seen code de la presse, nga wàcc ko fa naan non ab fugitif amul fenn fu yoon waxee ne buñ ko kii. Loolu ñun ñëpp la ko gën a xam, procureur la ko gën a xam, ñëpp la ko gën a xam. Loolu moom du wax ji. Wax ji mooy aali kala ji mooy article 5 code de la presse wala article 11 code procédure pénale. Foofu lañ la laaj ñuy expliquer affaire bi di tappale.
Jërëjëf, merci beaucoup.